Te loolu lañ leen sant, parce que tey bu ñu ko faloon mu nekk fii di layam layam aussi, ci la casse bi gën a metti. Donc dañu ko fal pour mu liggéey, te mu ngi ci yoonu liggéey. Foog mu tànn équipe yi nga xam ni moom lay liggéeyal, comme ñi nga gis nii ñëpp ay jàmbaar lañu. Ay jàmbaar lañu yoo xam ne kenn ku nekk da nga prouver Sénégal, et puis sénégalais nga, et puis xam nañu ni di nga def li ñuy xaar ci yow comme résultat. Donc vraiment man mënuma lu dul féliciter leen, encourager leen, te am yaakaar ci ni nag daañu liggéey, incha Allah. Alors li ci des nag mooy dara xëyul sotti, te kenn ku nekk dañ la jox bànqaas bu mag. Yéen xam ngeen ni mos Mamour Diallo nekkoon ONAS, ñu jox ko docteur Cheikh Dieng. Waaw, xam ngeen ni Ablaye Dieye nekkoon AIBD, dañ jox ko Cheikh Bamba Dièye.
Cheikh Bamba Dièye.
Waaw, général Faye ñu ngi koy aussi félicité. Fadilou Keita moom CDC la nekkoon, xam na bu baax la fa am. Bon, yeneen nomination yi, port aussi la même chose. Xam nga li ma gën a neex ci nguuru Bassirou Diomaye Faye mooy dafa dévoiler ay mythes, ay mythes yu bëree bëri. Si xam nga Sénégal dañu doon waxtaan Ablaye Wade, waaw, bu ñu falee Ablaye Wade nag ku ñuy fal? Sénégalais xamoon xewaloon nañ fi loolu. Mel ni jël nit ñi takkal leen couleur pouvoir, foog ñoom rekk ñoo war a fal. Ablaye Wade jóge fi, Macky Sall ñëw toog. Dem nañu ba naan Macky Sall, mais kan la war a teg ci, dañ ko bàyyi mu doxalaat ba ne mandat, kan la war a doon? Yàlla ni ko numéro 2 wu Pastef, waxuma la numéro 1 de, numéro 2 wu Pastef fa lay remplacer. Pa remplacer la gën a am caaj ak charme, lépp dox. Am yenn nit yoo xam ni seeni ay tooguwaay dañ ko joxoon benn couleur boo xam ni foog nañu ñoom dong ñoo fa war a nekk. Et bu ñu ñëwee dañoo xool kanam yi leen neexul, ñu dégager leen fa. Toujours maa ngi joytu Mansour, sëñ Mansour Cissé li ko jëlee woon Soleil, nga xam ne yaa xam bay fa la ko fekk. Te mu nekk ak ngoneem bak magam yépp mu defee ko Soleil. Xam nga loolu dafa metti. Yow wàllu politique kanamu nit ki neexu la. Nga jékki-jékki sa waay fekk ko fa muy liggéey, jële ko fa ci ak maa tey.
Yéeme na.
Ñaata nit ñoo nekk victime Racine Talla ci ay caprice am?
Bari nañ.
Te loolu day këru liggéeyukaay yu siiw ñu xam leen. Mais beneen liggéeyukaay boo dem da ngay gis ay nit yu fay nekk ay victime ci caprice ki koy jiite donc. Yooyu moo war a dakk Sénégal. Nit ñi foogoon ni RTS dafa am couleur Racine Talla quoi. Voilà, te Pape Alé Niang moo fay Le jeune.
Borom anniversaire.
Ñu foog ni dafa am ay benn benn nit, comme par exemple ñu jël kii nekkoon directeur général Agence nationale de la statistique et de la démographie.
ANSD.
ANSD fa lañ ko yóbbuwaat, moo nekkoon directeur port, maa ngi fàttali mu tuddati Sadi Bara Sadi wala maa ngi fàttali tur bi. Jël Mountaga Sy yóbbu ko APIX, jëlee ko APIX. Xoolal ki remplacé Ablaye Balde APIX. Fii Sénégal loo man Sénégal comme Égypte. Égypte, Baye Moussa, ay jamono dañ doon bind ci seen miir yi mistu ko alf, c'est-à-dire que mooy réew réew boo mën a jóge ak loo mën a xam ak luy sa spécialisation, junni yu mel ni yow a ngi fi. Dañ doon bind seen miir misla ko alf.
Ñu
Junni yu mel ni yow a ngi fi. Loolu moo amoon Égypte.
Da lay perturber.
C'est ça, mislu ko alf. Mais Sénégal fii mislu ko alf, métier boo man junni yu ko mën a ngi toog di la xaar.
Kenn du leen dégg.
Gars yi dañu qualifié.
Bakary Sega Bathily la tudd. Ki ko remplacé.
Bakary Sega Bathily. Xoolal loo man keneen a ngi fi. Léegi ñu jële ko APIX yóbbu ko port. Ñu ni dafa am ay kër yoo xam ay point stratégique la yoo xamante ni bii foog nga am benn expérience bi, foog nga am benn ñañ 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 ñañ. Waaye léegi nag benn jeune inspecteur impôt et domaine jiite na ko te dana ko doxal.
Te dana càmbar.
Waaw, dana ko càmbar. Yow port fu mu ne? Port fu mu ne? Du Sénégal?
Sénégal.
Ñu ko moom.
Sénégal.
Du waa Sénégal? Lu tax ñu bëgg a tànn ci biir Sénégal yi ku ko war a jiite?
Moo jaaxal ñëpp.
Moo Xoolal, dañuy dindi mythe bi, confier nit ñi ay bérébu liggéeyukaay, billaahi ñu def résultat.
Ay caaxaan.
Baye Moussa, ñi ñu fal ñëpp, ñi ñu nommé ñëpp ay def résultat, parce que kenn ku nekk da nga am envie def, da nga bëgg a def, da nga bëgg a indi résultat. C'est-à-dire gouvernement bi, li avantage mooy gouvernement de compétition la. Kenn ku nekk da nga bëgg def résultat pour wane sa patriotisme.
Ban gâteau? Fii dafa am gâteau bu ñuy séddoo. Gâteau fi nekkoon gaaw après lekk nañ ko di. Fii tous nekku fi, ay bor a fi ne. Diomaye ay bor dong la fi fekk. Souffrance dong la fi fekk. Dund gu cher la fi fekk. Sénégalais yi jàmbat la fi fekk. Teer bu yem jëm ñaaja la fi fekk, BRT bu dawagul la fi fekk.
Buy défilé rek.
Diomaye jamonoy noor la falu. Nawet ak ay séentu, dëkk bi mun na inondé. Lu nekk ngi koy xaar. Te Diomaye dafay fekk karkaasu oto goo xam ne takkul, puusul, paasul, pneu yi peer na, amul carburant, chauffeur bi daa gëmmentu, klaxon bi neexul.
Pour mu daw de du yomb.
Diomaye loolu la fekk. Xoolal, oto boobu lañ ko jox ne ko dawal ko.
Ak dawam du yomb de.
Bàyyi, xam nga lu ko ciy génnee? Client yi nekk ci ginnaawam di ko dimbali te naan ko ndànk. Faut pas ñu koy mettre la pression. Loolu mooy dëgg.
C'est Incha Allah.
Ñi mu fal daañu liggéey de. Waaw, loolu bàyyi Moussa.
Caaxaan baaxul, dañuy daal di jàll ci leneen jëm ci mu nekk Walf Quotidien, Mame Khalifa.